Maa ngi tudd Bachir Diouf, chargé de communication ABS. Ni ko sama naataangoo yi waxee, tàmbalee ko ci président Abdoul Aziz Mbaye. ABS d'abord, li ko tax a jóg mooy jëmale kanam billard, ànd ci ak ñi séq billard, maanaam joueurs yi. Boo xoolee bi ñu defee lancement ak léegi, ABS am na daanaka lu tolloog 200 membre. Tey suñu jotee lu mel ni bataaxal bi, jot ko ak ni ñu ko jotee, dafay wane ni am na loo nga xamante ni ñu ngi ko def ci billard bi, mu am ñu mu déranger en quelque sorte. Parce que boo jotee un courrier la veille d'un événement ci ñoo nga xamante ni gis nañ lépp li ngay def, ndaxte ñoom ci seen jëm bopp ci membre ABS lañ bokk, gis nañ ko à plus de un mois, waxuñ ci, bàyyi ba veille événement bi. Donc loolu intention de sabotage la, te loolu rafetluwuñu ko, te yaakaar naa joueur billard yi tamit rafetluwuñu ko. Maintenant, pour revenir au fait, tey ñoom courrier bi ñu jot, ñu ngi ci gis que ni dafa am bureau boo nga xamante ni moom moo ŋànk ABS, moom moo ŋànk CNP. Ñun tey lépp lu ñuy décider wala lépp lu ñu war a taxawal, dañuy def ay réunion, ndax ñu ngi def réunion mercredi bu jot pour xool lépp lu ñuy def pour mën a jëmale billard kanam. Dañ fiy nekk des fois ba ay 2 heures du matin, lépp pour liggéeyal billard. Alors comme ñoom ni ñu ko defee ci seen courrier bi, joindre ci arrêté bi leen jox droit ñu doxal ci jëm ci wàllu billard, am na liste bu ñu dressé ni ñooñu ñooy ay membre CNP. Dama jàpp ni président mi tey bërki dem bi muy def note d'information bi, daf ko dugal ci suñu groupe, laaj ci avis wu membre yi, ñu valider ko, ñu soog ko dugal ci groupe bi. Ma jàpp ni kon ñi nga xamante ne ñu ngi ci bureau CNP bi dañoo ànd, xëy na bu dee yëg nañ ko, ànd nañ ci courrier bi nga xamante ni moom la seen président bind. Bu nekkente ni yëguñu ko wala ànduñu ci, nañu àddu ci loolu, su ko defee ñu mën a continuer di participer ci ay activité wu ABS. Donc ma jàpp ne ñi nga xamante ni ñu ngi ci bureau CNP, bu nekkente ni seen président def na courrier bu ni mel, te bureau boobu noonu ñi nga xamante ni gis nañ ni ñoom ñoo fa nekk, te am na ci ñenn ñoo xamante ni sax joué nañu ci championnat bi ci première journée bi, ku ci mel ni Baye Mor Thiam, Codou Sall mi nga xamante ni moom moo gagné première journée bi ci côté jigéen ñi, Yannick Essindi, Ousmane Benga, ñooñu ñëpp ñi nga xamante ni bind nañ leen ci liste bi, te ñoom actuellement ñu ngi bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jongante ci championnat bii nii. Donc liste bi nga xamante ni moom lañ def ni moom mooy seen bureau, ñooñu ABS mu ngi leen di wax pour ñu def une note d'explication, moo xam dañuy affirmer ñoom li ñuy wax wala dañ koy infirmer. Muy seen président Souleymane Ndiaye, Souley Ndiaye, vice-président Soukeyna Diop, Mohamed Tall deuxième vice-président, secrétaire général Adama Maykor Diouf, secrétaire général adjoint Kiné Sam, moom joué woon na ci côté jigéen ñi, trésorier général Bassirou Niang, trésorier général adjoint Codou Sall, moom moo gagné woon première journée bi, commission technique Mbaye Lo, commission communication Souleymane Sy, commission organisation Baye Mor Thiam, joué woon na ci première journée bi, Yannick Essindi comme membre simple joué woon na ci première journée bi, Jupiter Diagne moom bokk na ci suñu commission de discipline, Hamid Mouafak, Ousmane Benga joué woon na ci première journée bi, Ahmed Banou Moussalem. Donc ñoom lañ ne ñoom ñoo composé seen bureau. Te kon courrier bii nii, normalement si c'est un bureau légalement constitué, ñoom ñi ñëpp war nañ yëg courrier bii nii ba ànd ci, seen président soog ko jël jébbal ko secrétaire général ABS. Kon ñu ngi leen di xaar ci ñu leeral ñu loolu, bu ko defee ñu mën a xam naka lañ mën a doxalee ak ñoom ci suñu activités yi nga xamante ni moom lañ déglu. Ils seront obligés d'être suspendus ci activités yi nga xamante ni ABS mu ngi koy tëral. Bu fekkente ni nag jotuñu, yëguñu, tinuñu, nañu def éclaircissement, moo xam dañuy bind courrier yónnee ko secrétaire général ABS, wala dañuy dugg ci suñu plateforme bi wax ni carrément ñoom ànduñu ci li nga xamante ni moom la CNP bind jëmale ko ci ABS. Ma fàttali ni ABS musul jël tànku defante wala xiiroo ak ŋaayoo ci billard. ABS liggéey lu jëmale kanam billard moo ko tax a jóg. Bu ngeen fàttalikoo suñu ay activités yi nga xamante ni yépp ay membres CNP teew nañ fa, sargal nañ leen, jël ay prix jox leen, ñu remettre ko suñu ay gagnants. Loolu c'est pour montrer que le billard, c'est une famille.
Benn bloc la, kenn waru ko mën a xar ñaar. Waaye lu ni mel bu amee kat, dafay jar ñu def taxaw seetlu, xool ndax ñi nga xamante ni ñu ngi leen di woowee CNP, daanaka lu mat ñetti nit dong lañ fa xam, est-ce que am nañu légitimité wu jiite li nga xamante ni mooy CNP? Ci loolu dinañu lancer benn pétition boo nga xamante ni dina tax képp kuy joueur billard, moo xam membre nga, moo xam nekk membre, mais képp kuy joueur billard nga joxe sa avis ci est-ce que CNP bi ni muy doxee ak ni mu daan doxee ba di ko continuer di doxee nii, d'accord nga ci loolu mu continuer di am, waaw wala déet, wala est-ce que dañoo war a taxaw pour mën a taxawalaat lu bees loo nga xamante ni état bi fi nekk tey dina mën a gën a dooleel billard, lu ñu bu ñu waree dem ci ay compétition internationale, lu ci mel ni comme Angleterre bi ñu war a dem, du ñu nekk di ket fii wala di jéem a lijjanti fii wala di jéem a sax def ay sélection amicale pour que nit ñi mën a dem. Yooyu noonu yëpp, li koy saafara mooy ñu am loo xamante ni lu transparent la, lu ànd ak communication, lu ànd ak visibilité, ñëpp xam ko. ABS ni mu siwee tey, CNP siweewul noonu. Li gën a indi sax jafe-jafe bii nii ci biir groupe bi bokk na ci ñu bëri xamuñu sax lan mooy CNP. Te ABS bi mu existé léegi, daanaka képp ku joueur billard xam na ABS lan mooy taxawaayam ak lan mooy objectif am. Donc loolu laa amoon lu ma ciy wax. Je passe la parole à Loulou Fonseca.